Woyofal bi moom léegi moom, wax dëgg fa Yàlla, woyofatul, daa diis. Boo bëggee dégg-dëgg, woyofal bi woyofatul, daa diis gan.
Genre da ngay jënd benn 20 000, nga waroon am benn vingt ay 20, ay 200 kilowatts, léegi ay 80 ngay am wala ay 70, te dañ lay dagg.
Waaw, courant bi moom, wax dëgg Yàlla, seer na, parce que da ngay dugal tuuti rek, doo def 3 jours, 4 jours, courant bi jeex quoi. Maanaam lii lépp li ngay jënd courant, boo xool journée bi rek wala semaine bi, kenn xamul nu muy toll si courant.
Woyofal bi kay da ngay ree ba tas sama waa ji. Woyofal bi diisal la léegi de, diisal la.
Jàmbaar, ziar naa la.
Waaw, maa ngi sant bu baax, ça va.
Tur bi naka la ak sant?
Man Abdoulaye Thion.
Abdoulaye, tey am na benn phénomène bu Sénégalais nemmeeku jëm ci wàllum jëndum courant. Sénégal gis nañ que ne ay bés at yi génn daan nañ fi dégtal lii di woyofal Sénégalais yi, kenn ku nekk ban ngay jënd, bu jeexee nga jëndaat. Li nga xam ne moo di phénomène bu njëkk bi dafa passé, mais am nañu ko yor ba léegi. Mais woyofal fan yi ñu bari neen dafa ami complication jëm ci tarif yi wala ni ñuy jëndee wala li leen Senelec di proposé ci wàllum courant. En tant que Sénégalais, am na loo ci jàngat ak loo ci gis ak nu mu demee?
Waaw, constat bi moom benn la rek, parce que d'habitude boo xoolee su ñu nekk ci période de chaleur, donc forcément besoin bi déjà moom dafay yokk. Loolu moom il faut que ñu bàyyi ci xel. Donc li nga daan consommer ci période seddaay bi forcément dafay yokk, mais n'empêche nag tarif yi moom vraiment war nañ ko xoolaat quoi, surtout grille tarifaire bi. Man à mon niveau je trouve que ne dafa xaw a gàtt quoi, parce que pour nga mën a consommer au delà de 150 watts ci période bii nii, période de canicule, de chaleur, donc dafay yomb pour nga dépasser ko. Léegi nag vraiment daal foofu daal bu ñu mënoon wàññi daal le kilo tarifu kilowatt bi déjà dina baax. Beneen bi mooy intervalle bi aussi. Xam nga da ngay dégg ñu ne la am na benn grille pour tarif, je pense social lañ koy wax quoi, su ma juumul, entre 1 kilowatt jàpp ay 150 kilomètres, 150 kilowatts su ma juumul. Donc pour man kii boobu dafa gàtt, tarif boobu. Donc waroon nañ ko mën a def ba ay 250 voire même 300. Voilà, parce que donc boo xoolee niveau de vie bi déjà dafa xaw a kawe, dafa élevé. Donc te nécessité la en période de chaleur que nit ñi di utiliser ventilateur, donc pour mën a faire face ak chaleur bi, ak sans compter aussi tamit utilisation donc frigo yi, de même que les climatiseurs, donc pour mën a faire face ak chaleur bi. Donc loolu noonu besoin la, c'est tout à fait normal que Sénégalais instant boobu seen besoin dafay yokk. Donc nag moo tax nag léegi aussi tamit foofu état bi daf ci war a mën a góorgóorlu, mën a compenser foofu. Beneen bi mooy que ni récemment donc instant bi léegi di Sénégal dafa bokk léegi ci pays nga xamante ne nii donc am nañ pétrole ak gaz. Léegi nag qu'est-ce qu'on attend fi ñu toll nii nag vraiment pour que ñun Sénégalais ñun ñu mën a gis suñu bopp ci loolu? Pour man dafa xaw a yéex niveau boobu.
Certains Sénégalais disent que woyof bi, woyofal bi woyoful, dem sax bay xalaat ni peut-être dañu war a dellu ci ancien phénomène bi. Loolu est-ce que solution la?
Bon, solution waaw, mën na nekk nag solution ci ñenn ñi, parce que ñenn ñi dañuy gis que ni bon diggante bi ngay def recharge dafay xaw a gàtt. Léegi ñeneen ñoom ils préfèrent que di def tranche mooy par 2 mois bi quoi, comme niñ koy defee ak ndox bi ngay fay par kii quoi, par deux. Bon, pour man loolu mën nañ faa egg ci benn diir bu gàtt, bon que suñ demee ba vraiment utilisation gaz bi, parce que léegi dañ gars yi dañoo bëgg a jógee ci kii bi, comment dire sax, utilisation fuel bi, remplacer ko avec le gaz. Donc impérativement foofu moom prix moom dina gën a wàcc sax. Donc dina mën a permettre à ce que Senelec moom li mu doon produire courant bi, donc prix bi dina gën a mën a wàcc, su ko defee ñu mën ci gis suñu bopp. Mais daal li Sénégalais daal li ñuy xaw a kii vraiment li ñuy xaw a demander mooy que ne affaire bi dafa xaw a yéex nag. Il faut que moom gars yi moom côté boobu vraiment ñu mettre ñu mën ci gën a góorgóorlu, parce que dinañu mën a arranger ci yenn yu bëri. Père de famille, courant bi su wàccee, donc yow dina mën a am lenn lu muy mën a yokk yow ci sa poche. Xam nga su ko defee tamit loolu tamit di nga ko mën a régler tamit si yeneen, parce que courant moom li ci laxasu moom moo bëri. Donc dafa téye économie ci la plupart des activités ci la ne. Donc yow léegi nag bu yéegee, forcément dafay impacter aussi ci denrée, ci produit yeeg ainsi de suite. Yaa ma gën a xam daal, comme lu mel ni soo bëggee jaay glace ak ñeneen ñiy yëngu ci affaire courant sur tous les secteurs. Donc courant moom bàyyiwul dara, moom dafa ëmb lépp. Donc nécessité la. Donc su yéegee dafay gën a yéegal niveau de vie bi, su wàccee aussi tamit day alléger vraiment tous les Sénégalais.
Woyofal bi moom léegi moom, wax dëgg fa Yàlla, woyofatul, daa diis. Boo bëggee dégg-dëgg, woyofal bi woyofatul, daa diis gan. Waaw, parce que ñun léegi maanaam tranche yi ñuy fay léegi dafa bari. Fi mu ne nii may waxee ak yow nii, maanaam mënatuñu def ba affaire yi maanaam mënatul màndi, dañ koy mosal rek.
Boo bëggee dégg dëgg, dañ koy mosal, parce que maanaam boo dugalee, maanaam ni ñu ci doon gisee suñu bopp, actuellement gisatuñu suñu bopp, parce que léegi da ngay dugal léegi mu signalé. Moo tax ma ne la mandeetul, dañ koy mosal, parce que bu mandee dañuy la Yàlla xam doy na. Waaw, boo bëggee dégg dëgg daal moom, woyofal bi moom woyofal lañ ko tuddee, waaye diisal lañ ko waroon jox.
Alors loolu amaana dina yëg poche yi, ndax location tout ça ñëw leneen affaire yi yokku woyofal.
Waaw, dëgg la, loolu moom dëgg la moom. Bon, dëgg fa Yàlla, ndax location yi waxuma la metti gi mu metti, ñu teg ci woyofal gi war a woyof di diis, ba dëgg fa Yàlla daa metti lool. Waaw, metti na lool. Maanaam ñi ngi ñaan gouvernement bi ak nguur gi mu gën ñu gestu ci loolu, parce que ñun góorgóorlu yi sonn nañ trop. Parce que bu ñu demee bay woyofal, woyofal lañ war a doon, mais bu demee ba nekkatul woyofal, nekk kii diisal lañ koy tuddee. Waaw, woyofatul, daa mujjee diis. Waaw, maanaam ñi ngi sàkku gouvernement bi mu dimbali ñu ci, ndax wax dëgg fa Yàlla sonn nañ lool, sonn nañ trop, ndax vraiment ñu ngi bëgg a dee de.
Am na ñu jàpp ne tàngaay bi ñu nekk da ngeen di consommer pare di casse, est-ce que am na rapport?
Waa d'accord, tàngaay bi tamit ci la bokk, parce que tàngoor bi tamit li ngay utiliser day bari, mais tamit nañ ñu ci dimbale rek. Waaw, nañ ñu ci dimbale, parce que woyofal bi moom sonal nañu lool, ñu ngi bëgg a dee moom, boo bëggee dégg dëgg, waaw.
Am na ñu jàpp ne dellu ci compteur njëkk ya moo tane, est-ce que solution?
Ah, am naa yaakaar ni moo tane. Actuellement man woyofal laa yor, mais tamit ñi nga xamante ni ñoo yor compteur yu njëkk ya, ñoom it ñi ngi bëgg a dee. Waaw, ndax ni ñu ñun ni ñuy jàmbatee noonu lañ ñoom di jàmbatee. Waaw, doo dëggee bëgg dégg dëgg daal moom lépp a metti.
Am na benn message boo lancé Sonko ak Diomaye pour
Bien sûr, mais pour ñu geesu askan bi, parce que ñun maanaam dañ leen fi teg pour ñu maanaam nguur gi fi nekkoon, ñun maanaam dañ leen fi jëlee pour la fi newoon. Mais maanaam bu dee boobu ba léegi gisuñu benn changement, day xaw a metti ci ñun, parce que ñun dañ leen yaakaar, moo tax ñu teg leen fi. Moo tax nañ ñuy geesu, ñun ñu leen doon xeexal démb, nañ ñuy bàyyi xel di ñu geesu, parce que sonn nañ trop. Maanaam actuellement boo bëggee dégg-dëgg, lépp a metti, dëkk bi metti. Mais xoolal suñu marché bi, xoolal marché bi, angle bi kan nga fi gis mu traversé? Mais dafa metti. Nañ ñu dimbali. Maanaam fii ay téere fi ne, du ay jaaykat kese de, ay téere fi ne ak ñeneen ak ñeneen, ay jaaykat ak yu sew sewaan. Mais boo bëggee dégg dëgg, affaire yi metti na trop. Ñu ngi leen di ñaan nañ ñuy gestu, parce que ñun tamit ñoo leen fi nekkaloon démb di xeex ndax ngir ñoom. Comme dem nañ ba toog, ngir Yàlla war a soli, nañ ñu gestu, parce que sonn nañ. Waaw, maam buñ ko waxee buñ ko waxul, sonn nañ, te ñoom yaakaar naa ni war nañ xam ne ñun sonn nañ, te nañ ñu bàyyi xel.
Woyofal yi moom, ce temps yi c'est excessif quoi, par rapport ak li nga doon jënd, kilowatt yi nga naan am ak léegi moom, franchement parler, am na différence bu énorme sax, parce que da ngay xool le mois li nga doon dépensé, léegi da nga koy dépensé ay 4 5 jours ngay jënd courant mu jeex. Parce que man genre da ngay jënd benn 20 000, nga waroon am benn 20 ay 20 ay 200 kilowatts, léegi ay 80 ngay am wala ay 70, te dañ lay dagg. Après les gens t'expliquent que ni genre du premier jusqu'au 5 nga war a jënd, su passé distance boobu noonu loo jënd dañ koy daggaat. Mais maanaam ni ñu koy jëlee moo bizarre quoi en fait. À la limite, franchement sonn nañ ah. Dalul xel. En plus da ngay imaginer ñun di jënd entrepreneur yi, nga war a jënd courant sa place, war a jëndaat courant sa kër, fay location, gérer loolu yëpp. Donc c'est un peu difficile quoi. Vraiment dañuy naan état bi aussi suñ ci mënee def benn dox ñaxtu, wala suñ ko mënee xoolaat quoi en fait, ñu xam exactement là où se pose le problème quoi. Parce que mun concevoir tamit ngay liggéey di jënd courant muy jeex tamit, jenn jeex yoo xamante ne tey dafay métti, métti na si ñëpp. Tey ku waxul rek instant bi ñu toll nii, je pense que ni da nga amul moyen boo war a mën a génnee pour war a mën a révolter wala wax quoi.
Certains Sénégalais nee nañ période de chaleur yi moo tax faaw gars yi consomme, dañu consomme pare di casse. Est-ce que loolu am na ci?
Non, mais du question de chaleur, parce que gars yi li ñuy wax naan ay sedd bi la courant bi di gën a wàññeeku que tàngoor bi, loolu je pense que ni du yoon quoi en fait. Parce que franchement boo jëndee temps, par exemple nga jënd benn 10 000 wala nga war a am benn 100 kilowatts, mais léegi 10 000 da ngay am ay 25 wala ay 50 ngay am. Tamit il faut que ñoom tamit ñu expliquer, ñu xam lan moo waral. Mais bu ñu defee benn silence total nii, gars yi continuer dem di kaas, gisuñ ci benn réaction boo xamante ne am na, dafay métti aussi.
Certains disent que delluwaat ci compteur njëkk sax moo tane li am ci woyofal.
Waaw, booy xool li ngay dépensé nii, nga delluwaat ci compteur njëkk ya, booy xool mooy tane. Parce que lan ñun lañ daan bañ ba woyofal ñëw tey, ñu yaakaar ni au moins dina xaw a tane, parce que au début moom c'était un peu accessible loolu na, da ngay jënd nga sentir ni li ngay jënd loolu da nga koy am. Mais léegi moom c'est le cas total, surtout nag boo amee clim. Clim bi moom dañ koy naan comme c'est pas possible, jàmbaar doo sax comprendre.
Am nga ci message pour Sonko ak Diomaye?
Ah waaw, mais li ñuy wax naan Sonko ak Diomaye, comme ñu ñoo leen fal moom, et que franchement parler du ñu wax ni que ni voilà ay jeunes lañ, ay jeunes entrepreneurs lañ, donc dañ gën a gëstuwaat population bi.
Nañ gën a xool soxla yi nga xamante ne jeunes bi instant yi ñu ngi koy ñaxtu, surtout ñu xool nan lañ ci jàppale, surtout ci côté courant bi, ñu xool nuñ ko war a mën a wàññee pour ñëpp mën ci am accès quoi. Parce que dëkk bi tam tàng na, mënoo bañ a taal clim, comprendre nga? Donc dafa bokk si ñun. Nécessité la instant bi, nekkatul léegi luxe, mais nañu xool nu ñu gën a wàññee affaire bi baal ba ñëpp mën ci am accès te duñ sonn.
Waaw, courant bi moom wax dëgg Yàlla seer na, parce que da ngay dugal tuuti rek, doo def 3 jours, 4 jours, courant bi jeex quoi. Maanaam lii lépp li ngay jënd courant, boo xool journée bi rek wala semaine bi, kenn xamul nu muy toll si courant, si xaalis quoi. Maanaam xaalis boo yor rek, daanaka yow li nga ci war a dépenser yëpp courant rek nga koy jëndee. Mais ñi ngi ñaan nag waa état bi tamit, waa nguur gi, ñoom Diomaye, ñoom Sonko, ñëpp ñu jàppale ñu courant bi mu gën a oyof quoi. Ñu mu gën a xam te ne tey li ngay dugal di nga si mën a liggéey liggéey bu yàgg, et puis tamit di nga ci am loo xamante di nga ci mën a dépenser tamit. Surtout loolu da ci am solo quoi, parce que tamit et puis tamit location yi tamit seer na, courant bi tamit ñëw seer na, saa yi kenn xamul lu ñuy dund lu mu doon quoi. Affaire yi moom métti métti na trop daal.
Mais bu njëkk, il paraît que melul woon nii. Bu njëkk boo jëndaan courant dina yàgg tuuti, mais changement yi kañ la commencé?
Waaw, changement yi nag fan yi lañ ko commencé gis daal. Xam naa ne fan yi daal lañ ko commencé gis. Sa waay, benn waay mi nga ñëw sànq di ko jooy léegi nii quoi, mooy sama waay teer bi nekk fële. Sànq la courant am jeex, mu ñëw di jooy courant. Ma ne ko waaw, mais nee na Macky Sall la quoi. Ma ne ko ah, saa yi war nañ ko xoolaat de affaire yi moom. Waaw, hélas moo ngi nekk si fii ginnaaw fii quoi. Mu ne courant bi dafa seer. Ma ne ko waaw, war nañ ko xoolaat instant bii de. Waaw, seer na trop, wax dëgg Yàlla seer na moom.
Mais am na ñuy wax que ni gars yi période de chaleur la nekk, tàngaay bi moo tax da ngeen di consommer lu ëpp, moo tax pare ngeen di kaas.
Non, peut-être ñun moom peut-être changé wuñ dara. Ñun suñu machine yaa machine la ñu yore nii, ventilo télé kese loolooy daw, fer changé wuñ, yokkuñu, defuñu dara. Ventilo yi mooy daw, fer bi, courant bi daal, loola ci loola fi nekk, mais amul leneen lu si yokkaat quoi.
Am na ñu jàpp ni am na ñu naan sax dellu ci courant bu njëkk ba, compteur yu njëkk ya moo tax ne woyofal bi, ndax woyofal dafa métti.
Waaw, si dafa mel ni nag loolu moo tane quoi, parce que woyofal moom day, et puis tam fi muy jeex sax da lay bett, da ngay jékki-jékki moo tag jeex. Waaw, doo ko foogee. Waaw, loolay problème bi, doo ko foogee, day jékki-jékki rek jeex. Des fois mu fekk la foo xamante ni tamit suppose dara du fa nekk, dara dara, da ngay mujjee obligé xool xool gars yi ñu àll nga dugal taqale quoi. Affaire yi moom métti na daal, dooma jamono yi moom métti na trop.
En tant que jeune sénégalais, looy sàkku ci Sonko ak Diomaye?
Waaw, maa ngi leen di ñaan nag, xoolal ñu dimbali ñu courant bi oyof Sénégal, gars yi mën a toog liggéey quoi, parce que boo gisee gars yi dugg si gaal yi rek, lu mel ni ko waral. Mënoo denc dara sa poche, lu loo denc jëndee ko courant, dépense, fay location, looloo ñu sonal quoi. Mais ñi ngi ñaan nag état ñu gën ñu jàppale ñun sën yi. Saa yi ñun suñ place la ñu yore nii, ñi ngi liggéey, mais daanaka mënoo denc dërëm, mënoo ko, mais loolu nag baaxul quoi, parce que tey soxla day dajaloo, doo ko mën a faj, loolu dafa metti quoi.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Ah, courant bi cher na, xam nga woyofal la ñu wax xaw ma, waaye léegi moom mën nañ ko tuddee diisal, parce que mooy loolu, da ngay dugal même pas 2 jours, mooy loolu quoi, mu jeex. Waaw, métti na trop, métti na, gaaw na jeex.
Amaana bi woyofal di soo commencé melul woon nii, changement yi dafa am quand même.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Ba muy door a commencé moom gisoon nañ ci woyof, gisoon nañ ci woyofal, mais instant yi moom waaw doy na waar lool. Saa yi moom yéeme na, yéeme na trop.
Alors tey en tant que Sénégalais, peut-être gouvernement am na ñu jiite, lan ngay sàkku ci ñoom ñu taxawee ko, ndax comme métti na, dépense yi bëri na, location, tout ça.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Xanaa ñu bàyyi xel gars yi rek, ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax. Métti na trop, métti na trop, lépp cher na. Voilà, waaw, ñu yombal ñu ko quoi, parce que waaw da ngay ree ba tas, dëkk bi moom mooy loolu, métti na trop, mais Yàlla baax na daal.
Am na ñu jàpp ni dellu ca compteur yu njëkk yi solution la, ndax woyofal bi loo jënd mu jeex.
Waaw, yooyu bu mënoon a ñëwaat sax ba tey ñu jël compteur yu njëkk ya. Woyofal bi moom moo tane, woyofal bi kay da ngay ree ba tas sama waa ji. Woyofal bi diisal la léegi de, diisal la.